Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo dellusi rek di naqarlu lool li nga xam ne moom la ñu def sunu mbokkum taalibe mii di policier bi nga xam ne moom la ñu raje, te wax dëgg Yàlla teg ko ci rek doole, waaye na muñ rek te xam ne Yàlla am na weneen yàpp wudul gejji, te sunu boroom nag buy defar dafay mel ne kuy yàq, ndax doone gëm nga rek Yàlla bàyyi la noonu, faw mu xool ba xam gëm googu nga wax dëgg la ci yow wala déet, faw mu nattu la. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wa sabirin. Kon muñal rek te xam ne Yàllaa ngi ànd ak way muñ yi, te xam ne lii sa daraja la lay dollil rek, waaye du la wàcc mukk mukk, Yàlla xam na ko. Ndax bu fekkente ne ñoom ñi la raje mënuñ ci yow lenn lu dul raje la, waaye ñoom mënuñ laa dundal, mënuñ laa rey. Ki lay dundal te dala rey kenn la, muy suñ borom subhaanahu wa taala. Te moom moo waxoon ne bépp jëmm ju ma sàkk, bépp mbindeef bu ma sàkk, wutal la gémmiñ ngay dukkat, danaa la jox looy def ci sa biir boobu. Kon na la wér ne ñoom dàq la rek lañ man, waaye mënuñ laa dundal, mënuñ laa rey. Ki lay dundal te di la rey kenn la, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Gëm gi nga gëm Seex Ahmad Bamba nag na landi, te bu ci bañ dara, te bu ci dellu ginnaaw, te xam ne sëriñ bi dana la teralal boppam, ndax moom ku man boppam la. Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal, wala Sëriñ Tuubaa laa bëggoon ba samay moroom raw ma. Sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir Mbacke nee na nopp mosu koo dégg, bët mosu koo gis. Ku sëñ Tuubaa tax a guddee wala say moroom raw la, boo jógee da nga leen dab, Yàlla xam na ko. Kon muñal rek yow. Ñun murit yépp nag ñu ngi taxaw ci sa ginnaaw di ànd ak yow naqar wi. Tey daañ la jàppale, duñ la sori mukk ba nga xam ne maanaam wéetoo ci xeex bi. Te xam ne nag santal Yàlla, sa bàyyi murit yële fi jiitu woon, sa bàyyi murit yële fi jiitu woon, lakkoon nañ seeni kër, nañ ko defee woon yonent bi. Ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne la daloon gaa yi gëmoon yonent ba, misaal mi war naa feeñ ci gaa yi ban ba. Waaye français not na góoruk Sénégal. Gis nga France gi nga xam ne moom la ñuy roy ci lépp, mu ne français not na góori Sénégal. Ñii ñu fetal, ñii ñu dugal ci seeni gaal, ñii génn gàddaay di dem ba faatu, ñi joxe seen ngànnaay ne ndax ñu yaatu, waaye taxut ñu am jàmm. Kenn rek ñëw di benn càppaacoli bi, di borom karbati nawet yi waral maraki si noor yi, def lu kenn masta def, dem dellu si nit ñi xam ne kii amul morom, ñëpp di ko raamal. Gendarmerie ak gendarme ak soldaaru ñëpp ko daa raamal ne gaa yi daaru. Sëñ Moussa Ka ko wax. Sëñ Touba, li sëñ Moussa Ka ne addunaa ngi toll new fel fi moom mbaati dëñ ñu teeñ, borom ay tëndal xàmmeewu reen ak borom yi teeñ. Lii tax mu daa tuubloo dammeel ak maxaa ki teeñ. Moo tax mu daa tuubloo dammeel ak maxaa ki teeñ. Ku maam Cheikh Anta daan raamal, nga xam ne maam Cheikh Anta jënd na manto bu bees tàq sol ko, sëñ Touba di génn, te fekk booba ñax mi muy romb ab laye ci ne, moo xam ne lay bii mën naa tooyal sëñ Touba, muy xalangu ci ñax mi ak mantoom bu bees boobu. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba. Kooku faalewut police bu koy sukkal. Kooku maanaam ñi gënoon a màgg ci àdduna ñoo ko doon sukkal. Kàngam yi, wàllu yi, nit Yàlla yi, ñëpp ko doon sukkal. Kon nag nañu xam ne la daloon gaa yi gëmoon yónneen ba rek, misaal mi war naa feeñ ci gaa yu Bamba. Te ñun ñii ñu fi nekkal àggaguñu ak ñun ci ne bàyyi leen sëñ Bamba mbaa ma rendi leen, ndax ku nu ko waxit dañuy lànk ba kandaaru ne mag ñanu fi jiitu woon. Sëñ Babacar Cargaan Njaay, sëñ Babacar Cargaan, sëriñ Mor Maane, sëriñ Aliou Diouf Lambaay, baleen teñer, baleen teeñ tanoor wooyee ne leen baleen sëñ Bamba mbaama rendi leen, sol leen ci buur mbal di leen napp, maanaam di génne deret, di tooy, di ko takkal ci paaka, di leen ko wan, takk seeni gémmiñ, di leen dóor, lakk seeni néeg. Sëñ Mor Maane Mbay moo ko ne folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Lànk nanu képp koo xam ne yaa ngi nuy jéem a bàyyiloo sëñ Tuubaa ci wax ak ci jëf, na la leer na nand nañ ko, xam nañ ko, duñ la ci wuy si, lànk nanu ba kandaaru. Sëñ Tuubaa ñu la gënal te duñ ko boolee kenn. Bamba nos na ruu yi la sëñ Mor Maane waxoon de ca yow ma alastu faral tey nooyi. Kon yow na nga xam ne yow police bi, mag ñu baax ñoo ñu la fi jiitu woon, maanaam daj nañ lu nekk ci doon taalibe. Kon yow santal Yàlla te muñ rek, te xam ne Sëriñ Tuubaa moom ku man boppam la. Sëriñ Tuubaa ku man boppam la, te tayam ju nekk day gàccal démbam. Xultu wa ayaami isdarat umoosi wa fustu bil xaamoosi fil xaamoosi. Muñal rek, muñal rek, li ci kanama dàq fuuf te mooy gën a neex, Yàlla xam na ko. Li ci kanama dàq fuuf te mooy gën a neex. Te nag bépp buur bu fi nekk di wane doole, di wane sañ-sañ, di wane maa tey, maanaam ñun murid nañ ko tontu la ko sëñ Mor, la sëñ Mor Maane Mbay tontu woon Tentanoor Jeng, ne ko folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dañuy sukk, dañuy raam, dañuy jébbulu, dañuy joxe addiya, loolu faalewuñ ci kuy sojo kuy ñandu. Man nag fi ma ne laay wax, man Cheikh Ibrahima Fall Lamp, kàccoor bu dëkk Touba.
Ba ñëpp xam ne ab kàccoor la, mu yaakaar sëñ Touba, bëgg sëñ Touba, di xëyee Touba, di yendu si Touba, di fanaan Touba, lu mu am andi Touba. Ma ne kàccoor boobu man moo ma gënal wàlli wu dëkk feneen, man laa wax. Kon na leer, na leer nañ foofu la nekk. Nun kenn mënu noo bàyyiloo sëñ Touba. Lank nanu ba kandaaru. Lu ngeen mën a def ngir nit ñi bàyyi sëñ Touba, dañ koy gën a bëgg, di ko gën a gëm, di ko gën a wóolu, di ko gën a yaakaar, di ko gën a bàyyee suñ bopp. Ndax sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir nee na Sëriñ Touba laa doon bëgg wala moom laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma, nopp mosu koo dégg, bët mosu koo gis. Moo tax si Ahmad Jaw Paxa ne mahabbatul abdil qadimi wirdi wax wala daal si la xaar si xayru wirdi. Man wirdi yu may wird mooy jërëjëfe Cheikh Ahmad Bamba ak bëgg ko, te ca Yàlla it loolu mooy la fa gën ci lu ñuy wird. Kon murid yépp nañ nekk foofu te xam ne nañ dëgër bopp nag, ndax toll nañ jamono joo xam ne fi mu ne am na ñu rax ñoo xam ne dañuy tuddoo ay murid ba noppi di yàq pas-pas yi taalibe yi. Yàlla noonu Yàlla musal ci ñoom. Jërë ngeen jëf.
رفعنا إلى الماء الذي قد مع الحسنى.
Yéen mbokki taalibe yi, abonné leen gaaw ngir ngeen di mën a jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci As-Salikha TV. Da ngay bës fii ñu bind s'abonné, boo noppee nga teg ci cloche bi. As-Salikha TV, une chaîne religieuse et culturelle au cœur du mouridisme.